Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki patriote yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Seydina Ousmane, Yàlla suñu Borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Fii nii ñun ñëpp xam nañ ni nekk di ñaanal ko nekk ci kaso, ñu jaay ko doole ba Sénégal gépp xam nañ ko jaay doole, métti na. Waaye nag billaahi, la Yàlla waxan du deñ mukk. Jafe-jafe boo gis ak jàppandal ciy mujj, te nattu la rek, ndax dañoo kompolo, jaay ñu doole, ñuy woote ay kilifa am doole, ñoo ñuy not. Waaye Yàlla gëmmut nelawut, mi gis lépp. Buñ ko gëmee baax na, bu gëmatut loolu moo am. Yàlla suñu Borom, wallahi wal kitaabi, gëmmut nelawut. Moo tax patriote yi nañ dal suñu xel de, billaay dañuy am ndam. Kenn mënu ñoo tee am ndam, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kii néewal doole ak ki ñuy néewal doole, lépp ci réew mi ñu bokk. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi gëmm seeni bët di seetaan ñu ñuy néewal doole, di ñu rayee ko dóor, ñi ñuy dóor ci réew mi lañ bokk, seenu njaboot la. Ñiy dóoret ci réew mi lañ bokk, ñoom it seenu njaboot la. Na ngeen ko xam. Te nag bu leen jàpp ni mukk mukk xamuñu li xew. Li xew lépp xam nañ ko. Bu leen leeree muy seen jàmm. Am na ñu nekk ci dëkk bi, taal dëkk bi laa la wax, nekk ay ministre ki DG, gis liy xew ci réew mi, demuñu fenn làqatu. Ñun ci boppam am nañ ay sources yu leer ñu ci baree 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 bare. Seeni oto ak seen alal na nga ñëw dem, na nga dem, na nga dem, ña nga ba dem, ña nga dem ba Touba, ñu daw fa làqatu fa tëdd. Te nag bu leen jàpp ni ay taalibe lañ, waaye taalibe yu ami xel lañ, taalibe yu ami xel lañ. Te li may wax nii, mbooleem garam place yi nekk Touba laa la wax de, garam place yi li ñuy wax maanaam ay xadaraak yu ma xamul, guddi gi yëpp li ñuy garam place, lii xew ci réew mi la ñuy waxtaane, te amul dara lu mu yàq ci seen taalibe. Dëgg la nag, kenn ku nekk façon bi ngay xeexe. Am na ñoo xamante ne moom dañuy nekk di saaga kilifa diine yi ak naan lii ak lii ak laa, lii ak laa, lii ak laa. Waaye de li xew lépp xam nañ ko, li xew lépp xam nañ ko. Waaye nag man moom sama adduna bii fas yéene mu fee saaga sama kilifa, ndax yërewuñ ma ko. Te man bëgg naa lépp loo xamante ne dama koy wax wa ilaa ma di ko def. Ah, ku ko seetaan doo ma ci woo di ma ci yedd naan ma lii ak lii ak laa, ndax li may wax dama koy teg ci dëgg, ndax dëgg googu ci laa judd, ñu yor ma ci. Kon lépp lu may wax rek, incha Allah rabbi, danaa fexe fexe ba baaraam di ko mën a duut. Waaye daal na ngeen xam ne yéen ñi nga xamante ne yéenay suñuy kilifa jiite ñu, bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamut, te bu ngeen waxee ki yor yat wi di dóor teg yat wi ci suuf, na ngeen xam ne maanaam ñi def defin wi de ñi ngi ci dëkk boobu tëdd làqatu, ndax xam nañu dëkk bi ñu dugg pëna sax du fa tàkk. Léegi nag ñëw ba ci yeneen régions yi ak yeneen dëkk yi nga xamante ne maanaam xëy na maanaam loolu amu fa, ñu làqatu fa ak seenu njaboot ba pare di taal dëkk bi. Loolu nag ñi nga xamante ne ñoo ci jër yor seen baat te mën a wax, war nañ cee def ay gëstu, war nañ cee def ay gëstu de. Teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Di taal Ndakaaru, di taal Thiès, di taal Ziguinchor, di taal yeneen dëkk yépp yoo xamante ne maanaam foofu xëy na maanaam ñëpp ko bokk, bokkut ak dëkk boo xamante titre foncier jàmbur la, ñu ñëw di leen wax loo xamante ni dara dëggu ci, di taal réew mi ba pare ñëw foofu làqatu fi. Ah, loolu de xel nangu ko de, xel nangu ko. Te nag man damaa mën a wax di wax rek, waaye li may wax ñu ngi koy nduum nduumee ci dëkk bi. Am nañu dëkk ci dëkk boobu yi di Touba, juddoo fa, yoroo fa, yaakaaru du sëñ Touba comme man ni ma ko yaakaare. Waaye guddi gi ko ñaar nit ñuy wax li xew, li xew la ñuy wax te neexu leen. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a jote ci kilifa gu mag gi, tam leer na ma ni kilifa gu mag gi de, barke Xaadimu Rasuul laa la waxal nii, bu yëgee Faj ndax la fi aman 2021 de, yaakaar naa ni ba mu amee neexu ko, ba mu jël ku mel ni Serigne Youssou Diop, jox ko ay millions, mu wër dëkk bépp, mu wër réew mépp, Tamba, Diaobé, Ziguinchor, fépp foo xamante ne ay nit nekk nañ fa am ay gaañu gaañu, mu yëkkati alalam jox la akuk ñaanam. Xam nga kay def loolu, xam nga ni buñ ko waxee dëgg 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 dëgg, li xew ci réew mi ak réalité, billaay mu faj ko. Waaye nag li may wax rek chaque jour, système bii système bu doy waar la, système bu doy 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 waar la, dafa naqaree lijjanti lool. Waaye de man moom jàpp naa ni sama njàng soriwut de, waaye xam naa dëgg ak i fen, te xam naa ne suñu borom du jël ay fen mukk di ko teg ci kaw dëgg. Moo tax bu ñu tiit, bu ñu jàq, nañ yaakaar Yàllaa ko yonenteem rek, te xam ni incha Allahu rabbi dara mënuñu tee am ndam, ndax tooñ ñu dañ ñoo tooñ. Waaw, dëgg la nag, ñoom jàpp nañu fi ne nii ñoom ñu ngi ci seen gundaandaat, di ñu dóor, di ñu rey, di ñu néewal doole, ñu jàpp ne maanaam am nañ ndam, waaye billaay amuñu ndam. La ma waxan démb rek moom laay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp. Képp koo xamante ni moom ngay ab julit nga, moom ngay roy. Avant muy taxawal l'islam dafa sonn lool, sonn na lu ne daj na ko. Waaw, xare yu baree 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 bare, bu dul xare Badar, xare bu ci nekk rek dem na ba sàll jàpp ni sax suñu borom daa jël, damaa wootelee ba pare jël ñi may wooteloo ci ñi nga xamante moo leen sàkk, ñu bëgg am ndam sama kaw. Waaye gis nga na mujje. Moo tax incha Allahu rabbi, bu ngeen noppeek bu ngeen noppuwut, te Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo fi mi ngi fi nekk, te xam na ñun ci dëgg lañ nekk, billaahi dañuy am ndam, dañuy am ndam. Waaye nag man li ma ci gën a déranger rek ci métti métti moom mooy ñi ñëw ci dëkk bi rek làqatu fi te sooke ci, te bokk ci ñi sooke jéye ji, moom rek moo ma ci naqari. Ñu jàpp lu mat ay 800 nangam personnes, léegi mu àgg 1000, te defuñu dara. Te ñi leen jàpp de ci njaboot gi lañ bokk, moom la ñuy woote woo bokk, ñi ñu jàpp ci njaboot gi lañ bokk. Kon daal moo tax ma jàpp ni moom affaire bi moom war nañ koo teg ci taabal waxtaane ko. Métti na, métti na, te bu leen jàpp ni mukk ñi nekk Sénégal rek la métti. Mbooleem ñi nekk bitim réew, amul kenn koo xamante ne dëgg rek moo la ñor, te yaa ngi ànd ak sa conscience tranquille, di liggéey ak a wàcc, di liggéey ak a wàcc laa wax de, di xëyee ak a liggéey ak a wàcc. Amul kenn koo xamante ne sa téléphone bii nga yor doo toog, même boo yore liggéeyu tubaab sax laa, amul benn yoon boo xam doo toog 30 minutes yoo xamante ne doo jël sa téléphone di ko xool ci li xew Sénégal. Kon war nga xam ne kooku sonn na, am xelam dalut, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, bu tàkkee ñëpp la tàkkal. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu njaboote, nekk suñu kilifa, cas bi critique na de, critique na lool. Ku leen ko wax critique na, ku leen ko waxut critique na. Kon nag dimbali leen ñu laay war a sool réew mi, ñu delloowaat ko ci jàmm, delloowaat ko ci ak dal. Ñi nekku ci dëgg, ñu wax leen ñu leen nekku leen ci dëgg, ñu bàyyi askan wi. Sénégal ñoo ko bokk. Waaye lii boo koy xool, ñu ngi jël askan wi diviser ko ñaar, mu mel ni ñii ñoo nekk ay Sénégalais vert vert, ñii nekk ay doxandéem. Man jàpp naa ne sax liñ ñuy teg dañu ko def. Bu fekkee ne sax ay Africain la dong lañ nekkan ci biir Sénégal, waruñu leen koo teg. Waxuma la nag ñun ñëpp ñu nekk ay Sénégalais, yor ay nationalité sénégalais. Kon nag wax dëgg Yàlla, métti na, métti na, métti na, métti na. Te dëkk boobu ñu dëkk, tëj nañ fi ay nit ñu baree baree bare, ay nit ñu baax, te ñi leen tëj ñu ngi ci réew moomu làqatu, ñu ngi ci dëkk boobu làqatu. Kon nag sëriñ bu mag bi, bu tedd bi, yow mi nga xamante ni sa baat de bu jógee ñëpp xam ne jóg nañ, te xew-xew bii nga xamante ne mooy déclenché bi nga xamante ne depuis 2021 ba nëgë ni ñàkk nga ci alal ju baree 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 bare,